Ali Khamenei moomu, man tey laa jot comme xibaar ka ni ndeysaan suñu xalif bu baax bi Serigne Mountakha, bi ñu ko tàggee, alaaji, dafa yëkkat di jooy. Bi ñu ko tàggee ni que Ali Khamenei génn àdduna, ndeysaan dafa yëkkat di jooy. Man nag bi ñu ma waxee loolu, sama xel ci li jëkk a dem mooy xut bu zamaan boo xam ni alaaji tàggee nañ la koo xam ni jaral na la ngay yëkkat di jooy. Loolu c'est autre chose. Et puis yemu ca, moom Serigne Mountakha Mbacké dafa yabal délégation bu am maanaa, bu am solo alaaji, ci ambassade bi nekk Iran bi nekk fii ci réew bu Sénégal, ngir ñu présenter li nga xamante ni si ni moom moo di seen ay condoléances alaaji. Mu nekk loo xam ni vraiment lu yéeme la. Moom Serigne Mountakha Mbacké, ki nga xam ne mooy njiitu délégation bi di Serigne, njiitu délégation bi Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, yónnee en tout cas foofu la ca nu mu tuddati, ambassade bu Iran. Mu nekk délégation bu am maanaa, bu am doole, bu am jëmm taxawaay boo xam ni ki ko jiite alaaji mooy Serigne Ahmadou Badawi Mbacké ak Serigne Fallou Mbacké. Ñoom ñoo jiite li nga xam ni moo di délégation bi. Li tax nag ñu dem mooy jottali njaalu ki nga xam ni moom mooy Serigne Mountakha Mbacké ci sunu mbokku jullit iranien yooyee nga xamante ni si ni jamono ji ni natt bu metti bu diis moom moo tegu ci seen ay kaw alaaji. Waaye itam ngir ñaanal leen, maanaam gis nga ni sax suba ci àjjuma ji bu soobee suñu borom, Sëñ Mountakha joxe na ndigal ci jumaa yi Tuubaa ji parce que ñu wàcce ay kaamil ñaanal ñi nga xam ne ñoo di suñu mbokk iranien yi foofu. Mu nekk lu ama am solo loo xam ni man vraiment bi ma ko déggee dama ko daal di rafetlu. Mais pour wax la li ma wax sànq rek que ni iranien yi, maanaam les États-Unis, jamono jii nii ñi ngi ci guddi gu bët setegul alaaji. Bu ñu sañoon tey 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 les Iraniens maanaam ñu dakkal li nga xam ne moo di guerre bi. Bu ñu sañoon tey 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 iraniens yi maanaam accepter négocier. Te ki nga xam ni moom mooy Donald Trump ak les Israël ñi ngi doon jéem a sax manipuler di wax que ni les Iraniens accepté nañu maanaam ñëw waxtaan négocier. Mais iraniens yi dañuy génnee communiqué ni gars yi waxuñu dëgg, ñoom négocier wuñu, pare wuñu pour négocier. Te li gën a jëmmal les Iraniens alaaji mooy seen peuple, seen askan. Gis nga xeex bi li muy métti métti, bombardement yi, malgré benn école primaire boo xam ne alaaji attaqué nañ ko, rey fa lu ëpp 70 xale ci ay jigéen. Maanaam mën naa ni guddi gu jot ñi nga xam ne ñoo di les Iraniens, le peuple, dañuy génn def mbooloo ndiiraan di way ay, maanaam mën naa ne ñaan laa ko mën a tuddee, ngir di wane ni seeni njiit li ñu nekk jamono ji ànd nañu ci, te ñoom maanaam tey la ñu gën a takku, tey la ñu gën a déterminé ngir maanaam des, waaye itam soobu ci xeex bi ba mën koo gagner, parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo di noon yi. Mais li lay wax ni maanaam jamono ji les États-Unis, parce que booy xool fi mu ne nii, dañ ci boole ay kàcc yu méttee métti, muy Trump ak Netanyahu bi nga xam ne alaaji ñoom song nañu yëf bi te xam ni maanaam du yomb ci ñoom. Déjà Trump nee na le fait que ñu daal di tabaat guide suprême bu bees te ñoom te moom boolewuñ ko ci, nee na loolu c'est inacceptable. Moom Donald Trump alaaji, Donald Trump nee na moom dafa jàppoon ni nee na le fils de Khamenei successeur serait inacceptable, un poids plume. Il veut s'impliquer dans le choix du futur dirigeant iranien et préfère quelqu'un qui apporte harmonie et paix. Maanaam Donald Trump nee na le fait que waa Iran tabbu seen guide suprême bu bees te moom laajuñu ko ci gis-gisam, xalaatam, nee na loolu c'est inacceptable. Nee na li mu bëggoon moom Trump, moom ci boppam ñu boole ko ci tabbu guide bu bees bi, mu tànn koo xam ni dafay toog toogal fa les États-Unis, ñu di ko man di manipuler. Su ko defee maanaam ñuy man di am li nga xam ne moom lañ bëgg alaaji foofu la nga xam ne moom moo di ca Iran. Moo tax man ñi la bi ma njëkkee toog fii, xam nga ndax bàyyi woon nga ma xel, moo tax man la gis nga Trump guerre bi yëpp maanaam am na beneen intérêt bu ci nekk. Man waxoon naa que ni Chine bokk na ci ñi nga xamante ni si ni, parce que guerre bi ki ci gën a gagné mooy la Russie, mais man jàpp naa ne Chine bokk na ci ñi ci gën a gagné. Tey li tax Trump naan dafa war a impliqué wu ci ñi nga xam ni, ci ki nga xam ni moom la ñu war a tànn mu teg foofu noonu, man dama gëm ni am contrôle alaaji ci pétrole bi nga xam ni dañ ko doon jaay waa Chine, man gëm naa ni ci la bokk. Danaa ci ñëw après, mais dama bañ a perdre ci fii bi nga xam ni maa ngi ci nekk jamono ji nii. Léegi Trump moom nee na Le fait que ñu teg fa doomu Ali Khamenei te moom yëgul tinul ne loolu c'est inacceptable. Léegi nag lañ ci teg ñoom ak waa Israël, maanaam dañu menacé guide suprême bi nga xam ne moom moo fi toog jamono jii nii. Alaaji, ñoom ñi nga xamante ni si nii ñoom ñooy waa Israël, le ministre de la Défense israélien a déclaré être prêt à éliminer tout nouveau dirigeant iranien. Ñoom nee nañu pare nañu instant bii nii pour faat, faagagal bépp dirigeant boo mën naa ni ni ñu koy waxee mooy bépp dirigeant boo xam ni teg nañ ko fa te ñoom impliqué wuñu leen ci. Ñoom nee nañu pare nañu pour faat ko. Ñoom li ñu bëgg mooy bu ñu faatee guide yi, kañ fay tegaat, ñoom nañ leen ci boole, alaaji, pour que ñoom maanaam ñu jox ci seen xalaat pour mën a tànn kan moo fay toog. Moo tax nee nañu comme que waa Iran boole wuñu leen ci, léegi ñoom pare nañu fexe maanaam pour faat, faagaagal bépp iranien boo xamante ni si ni maanaam teg nañ la fa nga war a jiite maanaam li nga xam ne moo di bile révolution. Israël, Katz a affirmé que tout nouveau dirigeant iranien deviendrait une cible inconditionnelle d'élimination. Le Premier ministre et le ministère de la Défense ont chargé l'armée israélienne de se préparer à agir par tous les moyens pour accomplir cette tâche. Katz a également souligné l'intention de poursuivre les actions conjointes avec les États-Unis afin de détruire les capacités du régime et de créer des conditions de son remplacement. Gis nga, ñoom lii mooy seen objectif, maanaam régime bi fa nekk en place tey ñu tëgg ko ci cëslaay yi wóor, mooy li Ali Khamenei waxoon. Ali Khamenei avant muy génn àdduna, Yàlla na ko suñu Borom dolli ngërmande ak yërmande, mu ni moom non seulement tiitul ci jëmmi boppam ji amul solo, mais tiitul ci ginnaawam, parce que tëgg nañu maanaam régime bi tëggin woo xamante ni si nii ku fi mënti toog mën naa ni da ngay guider rek, mais li ci des askan bi ñoom ñoo koy def. Te loolu lañ nekk di gis léegi nag. Ñoom muy waa Israël comme les États-Unis, ñoom li ñu bëgg mooy yàq régime boobu nga xam ne dañ ko faa teg, mooy fexe ko yàq, teg fa ñoo xam ne ay workat la ñuy doon. Moo tax ñoom nee nañu instant bi pare nañu. Fii yëg maanaam teguñu fa njiit boo xamante ni si ni ñoom dañ leen cee laaj seen xalaat, ñu joxe ko ci ba tànn bokk ci ñiy tànn ka fay toog. Ñoom nee nañ pare nañu, noppi nañu, képp ko xam ni teg nañ ko fa, maanaam ñu faat la, ñu faagaagal la, ñu éliminer la. Lii nag xam naa ni buñ koy wax, dañ koy wax pour di nappaate, waaye itam dañ koy wax, alaaji, pour di xuppaate. Plutôt les médias ont rapporté la possibilité de l'élection de Mojtaba Khamenei bi nga xam ni moom la ñu fal jamono ji, alaaji, ci mu jiite ñi nga xam ni maanaam mu wuutu fa ki nga xam ne moo di baayam di Ali Khamenei. Léegi nag ñoom fi mu ne nii dañuy nappaate di xuppaate pour bëgg a wane ka ni ñoom képp koo xam ni pare nga pour doxal xare bi maanaam ni mu waree, ñoom nee nañu pare nañu, alaaji, pour def lan? Pour éliminer la. Moo tax ma ñu la jamono jii nii ñi nga xam ni ñoom ñoo di maanaam les États-Unis ak ñi nga xamante ni si ni ñoom ñoo di waa Israël, alaaji, jamono ji ñi ngi ci guddi gu bët seetegul. Tey guddi tey yi moo ci nar a raw. Tey la lan? Jeudi.
Jeudi.
Alaaji, guddi àdduma gii nii Trump du nelaw, les États-Unis duñ nelaw, les Israéliens aussi duñu nelaw, parce que xam nga la moo ko waral, alaaji? Tey les Iraniens dañu génnee ay missiles yu bees tàq yoo xam ne ñu ngi koy soogee daj ci paquet bi, waaye missiles yu am doole yoo xamante ni si ni, alaaji, seen sirène d'alerte yooyu noonu dana jafe lool pour ñu gaaw koo détecter. Xam nga sirène bu ba pour mu efficace, alaaji, il faut que muy gaaw di détecter li nga xam ne mi ngi ñëw. Mais bii dañ koo tëgg tëggin woo xam ni wu méngoog jamono la ba, alaaji, pour seen sirène yi mën koo détecter dafay doon jafeñ-jafeñ loolu. Loolu tey permettre na leen à ce que ñu attaqué ay bërëb yu bare bare. Daan ci ñëw après ci bu ñuy continuer. Nga xam ni, alaaji, bombardement yooyu nga xam ni dafa takkarnaase lool ba fi mu ne nii jaaxal ñu bari, tax na le vol Air France spécialement affrété pour rapatrier des Français aux Émirats arabes unis a dû faire demi-tour en raison des tirs de missiles. Il se rendait à Dubaï pour rapatrier des ressortissants français. Alors Macron, pourquoi tu ne les as pas encore pas escortés comme pour toi? Alaaji, France dañu jëloon seen ay vol Air France, Air France du moins, pour dem fexe rapatrier ji Ñi nga xamante ni si nii ay seeni doom lañ, alaaji, yu nekk ci foofu lee, mën naa ni ci Moyen-Orient bi. Waaye ñoom mujj ñoo àgg, dañoo mujjee def demi tour. Waaw, dañoo mujj ni waññeet. Li tax ñoo ñeek mooy bombardement yi ñoo takkarnaase, maanaam les Iraniens ni ñuy bombardé, alaaji, foofu. Loolu moom mujjee takkarnaase ba ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa France, seen vol yi naawoon pour dem jëli seen doom dañoo mujjee wàññeeku. Léegi nag laaj bii sampe mooy, alaaji, la moo tax ba Macron maam deful, maam escorté wu ko comme ni muy escorté boppam ça, parce que nag ni mu nekkee doomu français, ñooñee mu doon jëli itam, alaaji, noonee la ñu nekkee ay doomu français. Kon jàpp naa ne bu mu jógee def leen di jëli, waroon na ci def tous les ingrédients pour que en tout cas jëli bi mën a antu. Waaye Macron dafa mel ni ci ay tappale képp la nekk. Pour wax la que ni ñi nga xam ne ñoo di les Iraniens, alaaji, jamono ji nii ñoom dañu waajal li nga xam ne moo di guerre bi, waaye itam waajal bu baax, alaaji, li nga xam ni moom moo di xare bi bu baax a baax, alaaji. Après avoir reçu une demande des États-Unis, ki nga xam ni moom moo di Zelensky, muy président bu Ukraine, daal dinay annoncé avoir donné des instructions pour fournir les moyens nécessaires pour contrer les drones iraniens. Alaaj, boo bëggee dégg-dégg guerre bi léegi, xam nga maanaam ñan ñoo ko séq? Maanaam 52 pays la, muy les États-Unis, nga yokk ci Israël, di gaat yokkaat ci, alaaj, ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa Ukraine. Alaaj, ñii ñëpp ñoo def bloc jàkkaarloo ak ñi nga xam ni ñoom ñoo di les Iraniens. Terewul Iraniens yi ñu ngi leen di wat, mën naa ni maanaam biddéew bëccëg, biddéew bëccëg. Te ñoom ndeke li tax ñu maanaam amoon yenn information yi pour mën a éliminer le guide suprême muy Ali Khamenei, ndeke dañu amoon seen benn général bu am grade yu kawe boo xam ni ndeke, alaaji, moom ci top bi la bokkoon, moom moo daan sennal yenn information yi. Maa ngi ko doon gis mu nekk information boo xam ni c'était pas vérifié, mais il paraît que moom ci boppam, alaaji, moom moo doon jox xibaar yi ñi nga xam ne ñoom ñoo di les États-Unis. Ba kooku, d'après les informations, gars yi dañ ko mujjee exécuter, maanaam dañ ko mujjee éliminer. Nga xam ni fi mu ne nii tey, gars yi ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan ba détecter képp koo xam ni maanaam da nga nekk ci seen biir, rax leen, waaye itam di leen wor, di leen trahir. Maanaam les États-Unis ñoom loolu la ñu bëgg, maanaam fexe ba infiltrer gars yi, dugg ci seen biir, am fa ñoo xam ni lépp lu ñuy nas ak lu ñuy nocci dañu koy xam. Mais li ci gën a yéeme, alaaji, gën cee grave mooy ñi nga xam ni ñoom ñoo di les États-Unis, astafurlah, waa Iran, hôtel bi nga xam ni ay takk der yu waa Amérique, alaaji, moom la ñu fa la ñu nekkoon foofu la ci réew bu Koweït, gars yi dañ ko ciblé ni ko tuy mu ni xuy. Maanaam ñi nga xam ni tey ñoom ñoo di les Iraniens, alaaji, am nañu capacité wu instant bi ci maanaam démarche yu yees yi nga xam ne ñu ngi koy def, maanaam seen armes yu yees yi nga xam ne ñu ngi koy génne jamono ji nii, lu ñu bëgg a ciblé daañ ko ciblé, te buñ dóoree dafay dal. Tey les États-Unis moom, ku leen xam-xam ni seen ay doom, ba tax na même le Pentagone sax publié waat na yeneeni photo yi doomu Amérique, maanaam ñoo xam ni ay ci armée américaine bi lañ bokk, yoo xam ni ay soldats lañ. Maanaam faat nañu leen, ñàkkat nañu seen bakkan ci li nga xam ne, alaaji, moom moo di xare bi. Nga xam ni jamono jii nii, ce qu'on appelle lentement mais sûrement, loolu la Iraniens yi nekk di def jamono jii nii, maanaam lentement mais sûrement. Nga xam ni ñoom loolu olof di wax naan tepp tepp moo gën a yuréet, ñoom loolu lañ nekk di def ci xare bi. Parce que démb maa ngi koy wax, ñoom dañu waajal xare bi, xam ni xare bi buñ ci xasee tàbbi du dootul nekk xare boo xam ni maanaam dañ ci dugg rek génn, mais xare bu nar a yàgg lay doon. Léegi nag, puisque dafa nar a yàgg, alaaji, kooku doo maanaam tëb ñi lay rek génnee armada yi nga amoon yépp, comme waa CDEPS ni ñu defoon, alaaji, am problème ak nguur gi, xëy def journée sans presse. Loolu nga xam ne moo waroon a mujjee, moo tax fuñ mujjee. Moo tax tey waa Iran ñoom, pour bañ loolu dal leen, dañ njëkk utiliser seen stock bi nga xam ne bu yàgg la woon bu fa nekk. Affaire bi di metti ci ñoom yépp, ñu koy muñ, mais ndeke booba ñoom xam nañu ni guerre bi ci kanam tuuti mooy nekk li nga xam ne mooy li décisif. Te loolu c'est extrêmement important. Alaaj, déggu olof yi naan yàlla nañu yàlla mooy mujj gu rafet. Alaaji, iranien yi ñoom rek ñoo dégg ñaan googu noonu, maanaam su ko nappel mujj gu rafet. Alaaji, iranien yi ñoom rek ñoo dégg ni maanaam Ndeke lu waaye di sàkku na doon mujj gu rafet. Léegi nag mujj gu rafet googu nga xam ne ñoom moom lañ doon sàkku, alaaji, taxoon na ñeneen ñi di précipité wu jàpp ni les États-Unis jamono jii ni maanaam gagné nañu déjà li nga xam ne moo di xare bi ak ñoom seen. Ndeke ni yëf yi, alaaji, ce qu'on appelle dafay soogay door jamono jii nii, dafay soogay door, dafay soogay commencé. Kon instant bi ñi nga xam ne ñoo di waa Iran, les Iraniens, te li ci gën a ëppati solo mooy que ni ñoom, bu ñu sukkandikoo ci kenn ci seen kilifa yi, nee nañu ñoom moment bi nga xam ni ñu ngi jël ay missile di ko dóor, seen ay ingénieurs souterrains, alaaji, am nañu capacité wu defar lu mat 100 missile ja su ma jumul ci maanaam ci benn weer. Nga xam ni ñoom lu ñu taal rek, seen ay ingénieurs souterrains mooy ñi nga xam ni, alaaji, kaawoon nañ leen ci suuf, nga xam ne liggéey bi ñuy def ñoom ñu ngi koy defee ci suuf, kenn du leen gis. Ñoom nee nañu bu ñu taalee 10, ñoom defar nañu 10 ci suuf, bu ñu taalee 20, ñoom defar nañu 20 ci suuf. Nga xam ni stock bi bu dem lu dem am na beneen luy ñëw lu koy remplacer, contrairement ak les États-Unis bi nga xam ne jamono ji seen stock non seulement dafa limité, mais instant bii nii, alaaji, pour ñu am gaawaayu di defar yeneen pour mën ko remplacer, ce sera très difficile. Moo tax fi mu ne nii ñoom les Iraniens loolu la ñu comprendre. Moo tax gis nga xoolal, dañuy ce qu'on appelle ratisser large. Bu ñu nee cuuc les États-Unis, cuuc les Israël, dem Koweït wala Moyen-Orient bi, alaaji, dem cibler maanaam base militaire américaine yi nga xam ñoo nekk foofu noonu wala seen ay hôtel, alaaji, di bombarder. Léegi nag lii nga xam ni maanaam mi ngi mel ne mbàccum gerte ci kaw gaa yi. Léegi nag loolu def leen a commencé jommal fi mu ne nii, ndax ñoom lii mosuñu ko woon a xalaat, parce que ñoom jàppoon nañu ni ba ne salaamaaleykum, maaleykum salaam, ñu faat Ali Khamenei rek, maanaam les Iraniens dañuy.